Semence semencier, parce que gars yi dañ ñoo stocké loon gerte, ñu bàyyi ko fi pendant 6 mois. Léegi nag notification bi ñu jox, gerte gi xaajut sax, te li ci des ñu ngi ko bëgg a bàyyi ak ñun, te bu ñu ko bàyyi duñ fen fu ñu ko jëmee quoi. Mais li ñu doon xalaat, ñu jàppale ñu, ñu mën a ñu jox ñu benn notification bu ñu mën a joxee gerte gi quoi. Ndax gerte gi fii ne Chinois yi dem nañ, ñëpp dem nañu, amatuñ kenn ku jaay. Léegi gerte gi mi ngi suñu loxo quoi. Waaw, loolu daal lañ bëgg quoi. Maa ngi dese 500 tonnes. Maa ngi dese 500 tonnes yi gerte, parce que maa ngi collecté woon certifié bi 887 tonnes, ñu jox ma 313 tonnes. Écrémé maa ngi defoon 500, 600 tonnes, ñu jox ma 500, ñu jox ma presque 500, 600 tonnes. Boobu moom pare na, mais écrémé certifié bi moom moo des 500 et quelques tonnes quoi. Waaw, normalement bu ñu ko xaymaa ci xaalis, ci liñ ko jëndee woon, parce que day nekk parce que 120 millions. Waaw, mais jiw bi de, ah, ñun de li ñu yor moom, comme demut, mun ñoo xam ndax dana manqué am déet, ndax buñ jëloon lépp mën naa am ñëpp am, mais nag fekkee ne jëluñu lépp, est-ce que ñëpp dana am? Dañ sàkku daal mu jox ñu benn notification bu ñu mën a joxe gerte gi. Loolu lañ sàkku, mu jox ñu benn notification ñu mën a joxe gerte gi, wala mu xalaatal ñu leen fu ñu mën a jëmee gerte gi, parce que amatuñ fenn fu ñu ko mën a jëmee quoi. Maa ngi ci 10 ans. Am naa ci 10 ans ren, waaw. Département Kolda moom, parce que li ci ëpp doole man maa ko joxe. Département Kolda bi, li ci ëpp doole maa ko joxe. Léeg-léeg ma laal mif nag, waaye ren nag dem naa département, ñëw naa Kolda, dem naa Vélingara aussi, dem naa Sédhiou quoi. Ñetti département bi yëpp dem naa ci. Waaw, fii nag am na kenn ku ma fi gis ku ñuy wax Mamadou Bari, may waa Ziguinchor la quoi. Moom it am na am bu mel ni mi ngi ko yore quoi. Kooku sax man maa ko tane, parce que joxe na man lu bon bon, joxe naa lu am solo, mais man moom joxewul dara quoi.
Ok.
Waaw, ñëwoon na fi doon ma laaj magasin, fekk man sama magasin fi mu bloqué. À la fin dama mujj yóbbu gerte gi Selekeñe, foofu la ko mujj dépôt quoi.
Waaw, comme ni ma ko waxee woon léegi, parce que manqué bi moom, xanaa ñi xamul woon lu xewoon ci région bi ñoo ko doon wax, parce que ñun daaw Yàlla baaxee nañu nawet bu baax, te lépp liñ fi jiwoon am nañ ci ay rendement yu raw à la limite suñu njort. Loolu feeñ na ci campagne de commercialisation bi, moo feeñaat ci campagne de mise en place des intrants, parce que fi mu nekk nii, li ñu dotation bi Kolda amoon muy 6880 tonnes, Kolda jot na ko, séddale nañ ko ci point yëpp ba, mais fi mu nekk nii njaay mi presque jaay nañu lu toll, ñu ngi ci taux de cession de 82 %. Ça signifie que 18 % ci li ñu joxe woon, 18 % rek lañu jënd. Te gis ngeen tey, dem ngeen sur le terrain, gis ngeen li des ci loxo multiplicateur de semence yi. Ki ñuy wax Gora Niang, fi mu nekk nii yor na lu toll ci 100 tonnes de semence, je dis bien 100 tonnes de semence. Ku mel ni Mamadou Bari, gis ngeen ko ci 400 tonnes yi mu denc. Cheikh Bara Gueye ci Médina Yoro Foulah, moom aussi yor na lu toll noonu, aux alentours de 200 tonnes. Ku ñuy wax Mohamed Diop Firdawsi ak ñoom Mouhamadou Cissé, ñoom ñëpp tey béykat yi de manière générale ñëpp, képp ku béyoon semence mu ngi des sa loxo. Te loolu ci wàllu gerte bi, mais ci wàllu yeneen xeetu mbéy yi lu mel ni mboq ak sorgho ak yeneen xeetu mbéy yi aussi noonu la desee ci seen loxo. Moo tax peut-être may lancer appel rek ñu jàppale leen.